Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk ci.
Weddi gàmmu yombul, ku ko weddi doo ci am ndam. Doonte nag jamono ji ñu toll moom ku ne ngay def audio, waaye li ma ci gën a ñoom war nañoo mën a noppalu, ndax nuñ gën a jéem a découragé nit ñi ci gàmmu, nit ñi gën a bëgg gàmmu. Nit sax dana taxaw ci minbar di xutba si jàkka joo xam ne jàkk nga ne yaa ko tabax mbaa ñu tabaxal la ko, nga ne waruñoo gàmmu, nit fekk la fa saaga la mbaa mu fekk la fa dóor la, kon doo bàyyi li ngay wax. Gàmmu gi ngeen doon dàq tamit Màkka tey, ku leen gën a rëy gàmmu ci kaw suuf amul. Dañuy gàmmu fu mu ni actuellement ca Kaaba ga, dañuy gàmmu tamit actuellement ca Masjidul Nabawi ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaata Sénégalais tey fu mu ne ñoo dagg billet pour gàmmu ji, kenn xamul niñ toll. Seen gàmmu nag bokku ñoom ñi dajee julli ci Yonent bi, jàng salaatu ala nabi bu waay man, jàng alquran, naafila, nekk ca di ñaan ba bër set ñu tasaaroo. Noonu la ñuy gàmmu. Buur bi nekk fi moo ko décret, bi mu ko décret ak léegi mën na 5 at presque ne nekk fi mu rek di weddi gàmmu ji gi mu ne nañ décret gàmmu bu jotatee rek nañ màggal juddu Yonent bañ xam ne bis bii la Yonent bi gane seen àdduna, te fii la gane seen àdduna, ñun ñu ñëw ko moom. Ndax dem nañ ba ñeneen ñi sax bëgg ñu cee dem. Kon nag gàmmu ku ko weddi doo ci am.
هذا بهتان عظيم.
Boo na Yonent bi dañ ko màggal juddoom gi te ñëpp dañoo war a nelaw comme ay ganaar, bu nammee ni dara xewul. Kon koo bëgg ñu màggal sa baay, koo bëgg ñu màggal sa mufti bi, koo bëgg ñu màggal sa sëriñ bi, koo bëgg ñu màggal sa maam, waaye ñooñu ñëpp Sayyiduna Muhammad moo leen ko gën a xeeyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah waaw, mbokk mi laaj dafa dégg am koo xam ne dafa wax ne léegi décrété nañ Makka ak Madina dañ fay gàmmu officiellement. Muy laaj loolu ndax am na wala amut. Ngir tontu loolu ci ñaari tomb la. Bi ci jëkk mooy xamaguñu benn décret boo xamante ne réewum Arabie Saoudite génne nañ ko ne manees nay gàmmu ca Makka wala ca Madina. Loolu xamaguñ ko. Lii cosaan mooy kenn musu ko faa def ab décret boo xamante ne dañuy joxe ndigal ngir ñu di ko fa def. Loolu mooy cosaan. Gisaguma loo xamante ne dindi na cosaan loolu. Kon ka wax loola na indi firnde luy firndeel ne loolee am na, ndax lay cosaan mooy ak ñàkk amam. Kooku benn la, kooku mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi mooy bu fekkoonte ne waa jooju loolu muy wax dëgg la, ndax waa Makka ak waa Madina ay nit lañ comme waa Sénégal, mën nañoo jubal jaar ca yoon wa, mën nañoo dëng wàcc yoon wi yonent Yàlla bi rëddoon, def ci diine Yàlla ji ay xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ne ki doxalin yoo xamante ne Yàlla ak yonent joxe wuñ ca ndigal. Kon bu doon waa ji li mu wax dëgg la ba nga xam ne décret boobu am na fa, loola du tax mbir ma dagande. Yàlla yónniwul ci ñun ñay dund ca waa Màkka tey ak waa Madina. La waa Màkka di jëf ak waa Madina di jëf nekkul aw lay wu nit ki mën a layoo mu valable ci kanamu borom bi tabaraka wa taala bu demee ëllëg ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom la doon def. Waaye waa Màkka ak waa Madina feek ña ngay tënku ci li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñoog waa Sénégal ñoo ci bokk yem, ña nga ca yoon wa. Bu ñu wàccee yoon wa, ñoog waa Sénégal ñoo ci bokk yem, wàcc nañu yoon wa, dañoo war a wàcc seenuk saxaar. Kenn waru leen caa roy, kenn waru leen caa topp, bal dañuy taxaw bu boobaa dénoncé ko, wax ne loolu ak réer la, wuuteeg njàngaleem yonent Yàlla Muhammad la alayhi salaatu wassalaam. Kon amul benn particularité boo xam ne waa Makka ak waa Madina am nañ ko tey ba buñ defoon ab décret ne ah gàmmu dagan na mu dagan, ak cant dagan na mu dagan, maanaam bidaa yi ñu def ci rajab dagan na mu dagan. Diine Yàlla ji mat na keroog ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, amul lenn luñ ciy dolleeti. Menn réew amul benn particularité pour def ci diine ji wala dindi ci ñu ne ah lam def baax na, déedéet, lépp ñëpp ñoo ci bokk yam. Diine Yàlla ji dafa universel. Yàlla subhanahu wa taala dañoo indil ab delluwaay muy alquran, yónni ab yonent mu ko doon leeral. Alquran joojoog loolu mu ko doon leerale ak dund gam doon dund ak saaba yeeg lañ nañ doon dundeek moom, di wax wala ñuy def mu bacca wala mu soppi ko, loolu mooy diine. Ba mu fi jógee jeex na.
Léegi képp ku ñëw da ngaa war a tënku ci loolu. Amul dara lu ñuy def ci xeetu jaamu Yàlla mu aju ci juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul woor bisu altine, ak réew moo mën a dëkk, ak der boo mën a yor, ak làkk woo mën a làkk. Lii képp moo ci wér, amul leneen lu ciy tegu ba saa di taxaw. Kon ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal Yàlla, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci comme nañ ko yelloo, ku ci nekk ci ñoom, tënkul ci li Yàlla jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ko def, jox ci ndigal jullit ñi ñu doon ko def, mu aju ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bisu altine lay doon, koor lay doon, waaye nekkul ne at ba at lay doon, nekkul ne guddi lay doon, nekkul ne da nga cay def yeneen xeetu jaamu Yàlla yu mu mën a doon, jaamu Yàlla yu lu mën a bari bari, te sabab bi tax nga koy def mooy juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa dañ naan la xëtt nga ndigal, ndax fa yonent yi yamale woon mbir ma, bat di nga sàkket wa jàll, bat di nga digg wa dem. Te Yàlla nee na bu leen jiitu Yàlla akub yonentam, te yow jiitu nga Yàlla akub yonentam, mel na Yàlla gën a xam lu baax. Kon foofa lañ war a yem. Kon lii mooy tontu luñ mën a wax, tënk ko ci ab dëkk wala tënk ko ci aw nit. Référence bi sax na, mat na, du soppiku ba faw. Kon lii faw nit ñi xam ko, lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi, te foofu lay daanee leen, mooy lu mat a bàyyi xel loo xamante ne sax ñu baree bari duñ ci bàyyi xel, mooy gàmmu yi ñuy def ak yeneen xew-xew. Te bu ñu waxee gàmmu, wax ne atte bi ci nii ñu maanaam di ko def at mu ne bidaa la, loola yeneen xew-xew yi ne ci suufam yépp te nit ñi di ko pratiquer, di ko def par at wala par weer wala par saison, jublu ne xew-xew yooyu boo leen laajee leen xew-xew yi ndax da ngeen koy def di ko jaamu Yàlla, dañ naan la waaw, xew-xew yi ay jaamu Yàlla la. Nga ni leen bis bii ngeen koy def nag, ñu ne la ah, bis bii kay ci lañ koy def ndax ci la baaxee, ba sax tey ñu wutal ko ay ngëneel. Xew-xew yooyu yépp nekk ci suufu, nga xam ne ñii dañ ne dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ne dañuy màggal juddu keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ne dañuy màggal faatuk diw sàngam, ñii ne dañuy màggal xéewaluk diw sàngam goo xamante ne Yàlla joxoon na ko ko. Gan xéewal moo gën a rëy wubbi Màkka, Yàlla joxoon ko yonent bi ak jullit ñi, gannaaw bañ ko génnee ab dëkkam mu dem tumuranke, ñeneen fat ko ba mu am doole ñëw, Yàlla daal di tegaat loxoom Màkka ci loxoom, ña nekkoon Màkka génne woon ko népp ne yottu ci kanamam. Mu ne leen lu ngeen yaakaar ne moom lay def ci yéen? Ñu ne ko yow de ku baax nga, di doomu mbokk mu baax. Mu ne leen baal naa leen. Daal di def Màkka réewum lislaam, tojal xërëm yi boppam ci loxoom, ñu yëkkati fa noddu kaddu gu wéetal Yàlla. Xéewal gi lan moo ko gën a rëy? Yonent bi dund na ñaari at yoo xamante ne bis boobu day dellu si waat, ndax mas na cee woote ne kaay leen ñu sant Yàlla wala kaay leen sant le ma Yàlla, daawu ko def. Kon mboolem xew-xew yi nga xamante ne moo nekk ci suufu gàmm, bu ñu waxee gàmm loola mooy li gën a rëy yi nga xamante ne moo ne ci suufam yépp, lépp loo wax fee dafay valable fële. Kon gàmmu gi ñuy wax ne bidaa la, mooy ñi nga xam ne dañ naan bu saa yu bis bi ñëwee dañ naan bis boobu wala guddi googu dafa am ay particularité, dafa am ay gëneel, dafa amuk jagle. Am na sax ñu jël ko ba ne guddi gi yonent bi juddu woon moo gën guddi gi Laylatul Qadr. Subhanallah. Waa léegi kon ngëneel loolu lu tax Yàlla waxu ko ci alquran? Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralu ko ci sunna? Lu tax ngëneel loolu saxaaba yi mu daan leen romb ay ati at musuñu koo geesu, comme niñ daan dundalee guddi Laylatul Qadr ñu dundale ko guddi googu? Subhanallah. Lii rek doyoon na sëkk ci wane ñàkk gum ñàkk tege ci aw lay. Kon li ñuy wax ci gàmm mooy gàmm goo xamante ne nit ki day ñëw jàngale jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàpp ne guddi gi ngëneel la, def ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne boo ko laajoon lu tax nga di ko def mu ne laa yii kat guddi gi kat wala bis bii ci la yonent bi juddu woon, ainsi de suite, at mu ne 12 fan ci weeru gàmmu. Gàmmu googu la ñuy wax ne bidaa la. Lii sunna ci gàmmu buñ ko sañoon a wax dañuy wax ne mooy woor bisu altine comme ni ko yonent bi daan defee. Kon façon gàmmu gi la ñuy wax. Waaye nag léegi gàmmu yi nga xamante ne moo am tey, ñoo ngi jéggalu ci guddal gi de, gàmmu yi nga xam ne moo am tey moom Dañuy taafentaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag boo toogee di déglu ñay organiser gàmmu ya, la ñuy def ak la ñuy wax, da ngay yëg ne ñoom màggaluñu yonent alayhi salaatu wassalaam wala guddi yonent alayhi salaatu wassalaam, waaye nag seen bopp la ñuy màggal, wala seeni baay ak seeni maam wala seeni kilifa. Di def ko muy saison boo xam ne pour propagande la, pour dajale nit ñi, indiwaat leen, gën leen a yeew, wutal leen ay gétt ca seeni kër, ngir nit ñi gën a tafu ci ñoom, ngir nit ñi ñu gën a muur seeni bëtit, duñ xool gauche, duñ xool droite, ba duñ gis leneen loo xamante ne mooy tax ñu wan leen gannaaw. Ba nga xamante ne la ñuy indi ci ay xeeti koppar muy dugg ci seeni poche ngir xew-xew yooyu, bu boobaa loola dootu dakk. Nga xamante ne léegi saison la boo xamante ne pour gën a baril ay nit la, pour gën a wutal nit ñi ay kiir laay yoo xamante ne mooy tax duñu xool dëggug Yàlla ba gis leneen, waaye ngir nit ñi di gën a ñëw ci ñoom di indi la ñuy indi. Buñ ñëwee bàmmeel ya nga xamante ne dañ koo defar ba mu mel ne panaal, fees dell ak xaalis buñ fay sànni, ñu koy boros ci ay saaku. Xaalis boobu bu noppee, ndax nit ñi ko fay sànni xalaat nañ xaalis boobu ñuy sànni ci kan la jëm? Ndax ci néew bi tëdd la jëm? Néew ba moom ma nga feneen, talul xaalis. Waaw, xaalis bi nga jël di ko sànni, mu wóor la ne sa moroom mooy ñëw daal di koy tonni ci ay saaku dem yóbbu këram, tabax kër, wala mu cay defar ay bernde, wala mu cay jënd ay waruwaay yu rafet. Ba pare yow nga wëlbatikuwaat fekk ko këram gannaaw ba nga sànnee lay néew ba, moom mi ne ci kër gi moo koy jël si ca bàmmeelu néew ba, nga wëlbatiku ñëwaat ci kër ki kooku ñëw jël la nga amaat jox ko. Nga xam ne jox nga ko lee indirectement, ñëw jox ko lii directement, lépp ci màggal kan? Juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana yonent ak loolu? Loolu lu ci yoonu yonent alayhi salaatu wassalaam. Kon pratique yi nga xamante ne moom la ñuy def ci xeeti gàmmu yi nga xamante ne moom la ñuy woote, nga xam ne nit ki bu toogoon di wax la muy wax ci yonent bi tuuti la. Am na ñoo xam ne moom man nga leen a bañ a dégg sax ñu wax lu jëm ci yonent, man baay, maam, sëriñ diw, nga toog guddig lëm toog mu lay wax ci nit di wala mu lay wax ci boppam, wala muy xuloo ka gaaruwaale ka def yeneen ak wax yu suufe yoo xam ne yow boo toogee di ko déglu da nga naan ñii lan, maanaam lan moo leen tëye bañ toog di déglu kii. Kon lii moom dafa nekk loo xamante ne mooy enjeu bi. Moo tax boo tuddee, boo ñëwee di wax ci gàmmu, di leen leeral ay firnde yu wér, yu wóor, yu leer, mooy gàmmu ga nga xam ne moo set wecc ci pratique yii ñu tudd. Ñun gàmm googu la ñuy wax ne bidaa la. Lay sunna mooy nga woor bisu altine ngir ne ci la yonent bi juddu. Pratique yi nga xam ne moom la ñuy def nag mooy enjeu bi. Moo tax ñoom du ñu bëgg nga tudd ko ndax intérêt yi nga xamante ne moo ca laxasu ci téye nit ñi ak gën a maanaam manipuler seeni yëg-yëg ak seeni sentiment, waaye ngir it alal ji jóge ci ñoom di ñëw ci yow di continuer. Bu defee yeew nga seeni jëmm, yeew nga seeni xol, yeew nga seeni poche. Naka noonu gouvernement bi nga xamante ne moo jiite réew mi, charge ak coono yi nga xamante ne moom la xew-xew yi di teg sunu nguur yi, nga xam ne bu doon lañ cay def dugal nañ ko ci ni askan wi di dunde, bu boobaa dana wàññi lu baree baree bari ci coono yi nga xam ne askan waa ngi koy dund. Nga xam ne kon ñoom charge bu rëy sax lañ teg nguur gi, ndax seen xew-xew yi moo tax léegi yamatuñ ci gàmmu juddu yonent bi rek, ku ci ne wutal nañ la ab juddu. At mi daanaka bis bu ne wala semaine bu ne ay xew-xew, xew-xew mooy xew, te lu ci ne gouvernement bi ma ngi cay jël di ca dugal loxoom, kenn xamul nu mu toll. Te loolu xaalis la boo xamante ne ci askan wi la waroon a dem. Nga xam ne kon ndekete bidaa yi dafay daaneel sax sunu économie réew. Gouvernement yi nga xam ne ñoo jiite sunu réew ñi ngi souffrir ndax waa bidaa charge yi nga xamante ne moom lañ leen di teg ci loo xamante ne amul njariñ lu muy jural askan wi, waaye nit ñi nga xamante ne ñoo téye bidaa yooya ñoom rek ñoo cay jariñu. Kon lii yii yépp dañ ko war di jàngat, di ko xamal nit ñi ginnaaw bi ñu leen xamalee atteb Yàlla bi nga xam ne mooy cosaan la. Wallahu aalam. Jàngale pas-pas nag ak yittewoo ko, néewuñu deesul jàngale leneen, néewul deesuñu xamle leneen. Diine Pas-pas la ak ay jaamu Yàlla ak ay jukkoo ki yu ko nuru. Diine dafa mat, pas-pas nag moo war a jiitu. Gis nga, boo bëggee defar jaamu Yàlla yi nit ñi te defaroo seen pas-pas, bu boobaa ci ay njaaxum la ñuy dëkk. Boo bëggee defar seeni jikko ak seen doxalin, seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg seeni moroom, te defaroo seen pas-pas bi ñu war a fas, bu boobaa ci ay njaaxum la ñuy dëkk. Néewuñu bu kenn wax leneen lu dul pas-pas, waaye nag penc moo nekk di woote ci Yàlla, la nga xam ne moo fa gën a fés ci ay njaaxum, loolu nga war a njëkk a saafara. Mais nañ jàng histoire yonent yi, nañ jàng histoire yonent yi. Gis nga yonent yi Yàlla yónni, moo tax alquran buñ ci dellu faw bu ñuy waxtaan ci kippaango yu mel nii ak geneen kippaango gum mën a doon, bu ñuy waxtaan ñu référé wu ci téereb Yàlla bi ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ a yem rek ci ak parparloo. Ku ne na man ñeelaa féeteel, ñii ne ñeelaa féeteel, ñii ne boo waxee ci man ma mer, ñee ne boo waxee ci ñee ñu mer. Déedéet, il faut ñu dellu ca delluwaay ba ngir ñu xam kuy mer mer ci dëgg wala ci neen, kuy kontaan kontaan ci dëgg wala ci neen, ñu xam ki mer ci dëgg ak ki mer ci neen, ñu xam ci kontaan ci dëgg ak ki kontaan ci neen. Parparloo baaxut. Kon alquran ci lañ war a dellu. Yonent bu Yàlla yónni, yaa qawmi ibudullaha lay njëkk, yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruh. Foofu lay njëkkee, mooy il faut mu woo leen ci pas-pas bi ba pas-pas bi baax ba jaamu leen Yàlla, ak Yàlla wéetal leen ci Yàlla. Amu leen kat kenn kenn ku ngeen war a jaamu ku dul moom. Bu ñu demee ba pas-pas ba baax nag, ñu doog caa teg la nga xamante ne mooy yeneen njaaxum ya fa nekk. Mais xoolal yonent yëpp, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, moom mooy jiitu. Boo ñëwee ci ku mel ne Shuayb, wala tanqusul mikyala wal mizan. Boo ñëwee ci ku mel ne yonent Yàlla Saalix, mu wax jëm ca gëléem ga. Boo ñëwee ci keneen ku mën a doon ci yonente yi, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuun, yonent Yàlla Huud, ma lakum min ilahin ghayru. Keneen ku mën a doon mu indi njaaxum yi nga xam ne moo ne ca pénc ma, gannaaw ba wéetal Yàlla, ndaxte wéetal Yàlla mooy buntu defar am pénc. Fii ci Sénégal nag, problème bi gën a rëy biñ am mooy wéetal Yàlla. Yemul sax ca ñële nga xam ne ñoom daan nañ jox sax Yàlla ay àqam ci ay jëfam ak ay melokaanam, waaye fii moom lépp luy àq Yàlla dañ koy jël di ko jox ay mbindeef, lépp luy àq Yàlla. Kon penc moomu ku ko bëgg a defar te doo woo nit ñi ci pas-pas, bu boobaay maanaam comme niñ ko waxee woon sànq, nafxun fi ramad. Kon loolu tekkiwul ne duñ woote ci leneen lu dul Yàlla, lu dul wéetal Yàlla. Waaye nag wéetal Yàlla gi moom lépp lu ñuy woote rek wéetal Yàllaa ca war a jiitu, dañ ko caa war a boole. Yu mel nii nag ku koy leeral ñu baree bari, ak loo mën a wax ji lu mu jub-jub, ak lu mu tege ci xam-xam tege ci xam-xam, ak loo mën a indi ci ay firnde, yaay seenub noonu. Ñu bari ci nit ñi, ñu bari ci nit ñi moom feeg yaa ngi wax nit ñi wéetal Yàlla, di leen xupp ngir ñu moytu bokkaale Yàlla, yow moom kalaase nañ la. Loolu nag warul tee nit ki toujours muy leeral, ndaxte kët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon sunu jamono bii la ñëw di dégg wax yii du tal leneen. Moo tax ba ko Yàlla yónnee mu ñëw Màkka fekk fa njaaxum yu mel noonu, ca njaaxum yooyu la tàmbalee. Mbokk yi, mënuñoo defar dara ci àdduna bi te defaruñu pas-pasu doomu aadama yi. Gis nga ñi nga xamante ne dañoo bëgg a woote ci Yàlla, bàyyi pas-pas yu yàqu yii ak ñiy woote ci pas-pas yu yàqu yii, ba wala sax ñuy maslaa ak ñoom, wala sax ñuy dem ci seeni xew-xew, wala wax yooyu dérangé wu la, te nga ni da ngaa bëgg a defar penc mi, bu boobaa yaa ngay wal ci ab dóom.
Da ngay wal ba say xel ba say lex seekeek te doo gis aw sawara. Te nag boo fa jógee da nga weex tal ba kenn du la mën a xool. Kon ku bëgg a defar pénc mi faw nga defar pas-pasu nit ñi. Te pas-pasu nit ñi yàqu na, rawatina ci sunu jamono bi, yàqu goo xamante ne nga xam ne xàmmeetuñ àq Yàlla ak àqi mbindeef, te toujours ñi ngi jalgati àqi borom bi tabaraka wa taala, di wax ci diine Yàlla ju lu ñu xamut. Te ñi koy wax ñu ci baree bari ci ñoom dañuy woote woone ay kilifa lañ ci diine, te réere nañ diine, la ñuy woote it du diine. Kon loolee moom la nit ñi war a njëkk a saafara, moom lañ war a gën a jox yitte buñ bëggee defar penc mi. Koo xamante ne nag defoo ci yitte ba pare ne da ngaa bëgg a defar penc mi, mi ngi mel ne ki nga xam ne dafa amub góom, yaram wi nga xam ne daa am ab góom, weñ ya di biiw góom ba, nga ñëw di upp rek, nga ñëw di upp ngir weñ yi naaw bàyyi góom bi, waaye doo faj góom bi. Bu boobaa boo uppee ba bàyyiwaat weñee dañuy ñëw dalaat. Kon la ngay saafara saafara wut. Góom bi mooy pas-pas, nañ ko faj. Buñ ko fajee weñ yi duutuñu ko biiw, ndax fi wér ci yaram wi wenn weñ dalu fa. Kon loolu mooy saafara gu njëkk, loolu mooy saafara gu njëkk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la njëkk a jox yitte ju rëy ngir saafara ko. Te it saafara gii da cee saxoon giirug dundam ba ni mu nekkee ci lalu faatu, wala boog jamono bi nga xamante ne mi ngi yëg metitu dee di waaj a faatu, daf doon fàttali pas-pas boobu. Laanatullahi ala alyahudi wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid yuxadiru ma sanau. Di rëbb juif yi chrétiens yi nga xam ne dañoo defoon bàmmeel yi seen ñu baax ña ay jàkka di fa julli, wala ñu def ko ay jullikaay. Benn ñu soppi ko ay jàkka di fa julli, wala ñu def ko ay jullikaay, ngir xupp jaam ñi ci li nga xamante ne loolu la ñooñee doon def, te mu dig njaaxum. Te moom ci boppam waxoon nañu ne lu ñooñee def di juif yi chrétiens yi ñun it danañ ko def, ñun aw xeetam. Muy xupp nit ñi ngir ñu bañ a jaar ca yoon woowee. Léegi nag ñu bari ñoo jaar ca yoon woowee, mooy li xew tey. Moo tax faw ñu saafara góom bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xayaakumullah. Ah, cheikh bi, man de kon am na yu bare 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 bari yu ma raw, waaye nag dama topput mbir yi, ndax mbir yi kenn mënut a topp yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Waaye sëriñ sàngam moom la ñuy laaj ci bàmmeel. Bu fekkente ne nit kuy woote woo diine di woote woo ne kilifa nga ci, ñeme naa taxaw ci penc mi wax lu mel noonu, kon mbir yi nag maanaam jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Maanaam yonent bi day woo nit ñi ne leen yoon waa ngi nii, yow nga ñëw xëtt saw yoon daan ne yoon waa nga nee. Yonent bi wax ne ci bàmmeel lii mooy xew, yow nga ñëw fent sa waxi bopp daan ne lii mooy leneen mooy xew lu bokkul ak li leen yonent wax. Subhanallah. Bàmmeel ak li ci xew nga xam ne kumpa la, Yàlla ak yonent bi rek moo ñu ko mën a wax. Nit sañ a taxaw ne kilifaam moom la ñuy laaj ci bàmmeel, wallis ñuy laaj yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi day benn nit la wax ne moom la ñuy laaj nit ki ci bàmmeelam, benn nit képp ci nit ñëpp nag, benn nit képp muy Muhammad. Yow nga ne déedéet, sama kilifa moom la ñuy laaj nit ki ci bàmmeelam. Pour lan? Ngir propagande nit ñi, woo leen ngir ñu jublu sa kilifa ci loo xam ne du dëgg, ci loo xam ne opposé yonent la, ci loo xam ne teggi waxe yonent tebbi ko la, ci loo xamante ne wax ci diine Yàlla ji loo xam ne tegoo ko ci xam-xam la. Mbir yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Lii nag moo tax képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga fer iji ci diine, xàmmee bidaa ak sunna, xàmmee wéetal Yàlla ak bokkaale Yàlla, xàmmee aqi Yàlla ak aqi mbindeef, xàmmee aq yi yonent bi am jagoo ko wallis keneen ci mbindeef yi, waroo noppi ci njaaxum yu mel nii ne ci penc mi, ñi xamut di ko dégg jàpp ne noona la, ba sax ci ak réer. Bokk na ci yërëm doomu aadama yi ak libéré leen ngir ñu ànd jaamu Yàlla, yegg ci ngërëmal Yàlla, di leeral yi mbokki jullit yi ngir ñu xam ne ay njaaxum la.
Ah, xam naa ni daal am na till yoo xamante ne ñoom dañoo sàngoo deru bëy, till yoo xamante ne dañoo sàmmoo deru bëy ànd ak jur gi, bal sax wala ñu jiite jur ga, wala ñu jiital jur ga di fàdd benn par benn, wala ñu boole jur gépp fàdd. Lii moo xew tey ci ñu bari ci ñuy askanoo diine te di woo nit ñi ci loo xamante ne ak njaaxum la ak alkane la. Yàlla ci Yàlla musal. Kenn waru cee noppi, warees na koo leeral.
Man de moo tax personnellement maanaam du ma tàyyi, wax dëgg Yàlla du ma tàyyi di woote ci wéetal Yàlla sama kemtalaay kàttan, sama kemtalaay kàttan. Du ma tàyyi itam lépp lu ma gis loo xam ne dafay wuute ak wéetal borom bi tabaraka wa taala, ma leeral ko sama kemtalaay kàttan ne lii daa wuuteeg wéetal borom bi tabaraka wa taala, ndax penc mi lii mooy sunu problème bi gën a rëy. Te nag ku yërëm saw xeet, yërëm say mbokk, yërëm jullit ñi nga xamante ne ñooy tàbbi ci yu mel nii, nga xam ne lu baax lañ bëgg waaye doguñu yoon wa, ku leen yërëm war ngaa yittewoo lii, ndax danger bi nekk ci jël ak Yàlla jox ko mbindeef. Te nit ñi léegi loolu def ko ak naan ndox lañ yemale, moom la ñuy dundee subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Loolu nag kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a defar, war nga caa sax guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ngir di ko leeral, ngir di ko leeral. Yaakaaruma ci kanamu borom bi tabaraka wa taala jëf joo xamante ne mën naa nekk sabab ngir musal ma ca kanamam ci taxawee lu mel nii. Jëf joo xamante ne mooy musal nit ki ca kanamu Yàlla, rawatina kuy dund ci sunu réew mii, gisuma lu ci gën a rëy yitte wu wàllu wéetal Yàlla, di ko dund, di ci woo nit ñi, di wattandikuloo nit ñi li nga xamante ne mooy wuutee wéetal borom bi tabaraka wa taala, te nit ñi saxal ko ci seeni nopp suba ngoon guddeeg bëccëg, di ko jëmbat ci seeni xol suba ngoon guddeeg bëccëg, di leen ci nax suba ngoon guddeeg bëccëg. Lii moom gisuma lu ko gën a yaakaarlu ginnaaw bu yërmande Yàlla wéyee ca kanamu borom bi tabaraka wa taala.